Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi ànd ak ñun ci chaîne d'information bi di Dakar People, dal leen ak jàmm. Comme ni ñu faral di ànd ak yéen saa su ne ci ay débat yu am solo ñëwal Sénégal di dëkk bi ak lu jëm ci actualité bi également, noonu lañ ko fas yéene continuer ni ki tey. Fas yéene ànd ak keneen ku nga xam ni jamono ji ñu ngi dégg turam bu baax a baax fii ci Sénégal ak mbir yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci moom. Mu fas yéene toog waxtaan ak ñun ci mbir moomu, nan la ko gisee ak yan anam la ci fas yéene demee. Ñu ko woowee Abdou Khadre Mbacké Kounta, ñu gën koo xam ci turu Ñoño, mu nekk fii ci diwaanu Sénégal. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ginnaaw loolu ñu entamé débat bi, jëm a waxtaan ak moom ci mbir mi nga xam ne ñu ngi ko ci dégg fan yi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay, di leen gërëm, di leen ziar, di ziar àdduna bi yëpp, surtout Parcelle fii ma dëkk 1 ba 26. Waaw, di masawu ñi nga xamante ni am nañ ay gaañu gaañu ci manifestation bi, di leen ñaanal Yàlla ñu wér ak jàmm, di jaale ñi nga xamante ni tamit ñàkk nañ ci seen bakkan, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, seeni mbokk, seeni sarax yàgg seeni loxo. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg daal. Di ziar tamit Parcelle 1 ba 26, Parcelle maa ngi ziar ñëpp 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 kuluhum. Waaw, su ma limee nag damay juum quoi, waaw.
Alors ñooñu gis nañ ka ni mbir mi tax ñu sekk waxtaan ak yow tey mooy kàddu yi nga xam dañ ko yëkkati jëmale ko ci yow. Ñëpp xam nañ ka ni Sénégal fa ñu gën ay jàmmarloo dafay amoon, am ñun fi gis ñu leen di woowee ay nervi wala lu ni mel. Ñu xëy benn bés ñu gis benn waay bu nga xam ne mi ngi sol benn numéro 9, Sénégal yëpp xam ko, ñuy wax numéro 9, numéro 9 bi. Am benn soxna bu nga xam ne mi ngi doon wax ak kii di Tunkara, mu yëkkati kàddoom joxe benn description 17 millions de Sénégalais, mu ne yow ndey mbi ji di Ñooñu, yow yaa sol numéro 9 bi. Mbir bu ni mel, nan nga ko yëgee?
Waaw, loolu moom ni ma koy yëgee, yaakaar naa noonu la ko àdduna bi yëpp yëgee. Dama toog ba mu koy yëg, maa ngi toog sama benn kër copain di waxtaan ak moom, jékki saa yi ñu envoyé ma benn vidéo. Ma envoyé vidéo bi, ma liir ko, xool ko, dégg benn soxna di wax ba tudd sama turu papa, tudd samay mag, tudd sama tur, ne xam na ma bu baax, maa ngi dëkkoon Unité 10, man maa soloon numéro 9 fi. Mais am na loo xamante ne lu ne fàng kenn du ko jeex quoi, parce que ku xool borom numéro 9 boobu noonu, xool ma man mii ñuñu mii, da ngay atteel sa bopp. Du jar sax ñu lay wax, yow yaay atteel sa bopp boo xoolee borom numéro 9 bi, xool ñuñu, parce que méngoowuñu si dara man ak kooku. Man ndaama laa ba pare, su ma juumul maa ko ëpp yaram tuuti, maa ko gën a xees. Moom waa ji dafa njool, xaw a sew, ba pare dafa xereer. Man loolu laa jàngate affaire bi nag. Ba ma ko kiiwee xool ko, méttiwu ma, mais dama si xalaat suma yaay quoi, parce que suma yaay laa dese, moom laa si xalaat. Mais man defuma dara, defuma dara. Soo gisee tam may génn nii di leeral pour ñu xamul laay leeral, mais man fi ma dëkk ñëpp xam nañ, ñëpp xam nañ, amul lenn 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 loo xam lii sax waruma ko def di leeral ñi xamul, parce que àdduna yëpp xam nañ. Ku ma xool, xool waa jooju noonu, di nga xamante ni waa ji ak waa ji bokkuñu, dañu ute lu bëri lu bëri lu bëri. Munoon nañ nduroo sax, ndax nduroo tamit day am, sunu borom ñaar lay defar. Munoon nañ nduroo lépp mu bañ a nekk man, mais Yàlla dafa def kooku nduroowuñu dara. Comme man damay jàpp lii pexeb noonu la quoi, waaw, noonu la.
Alors soxna si yëkkati ay kàddu ci Tunkara di xam le ni yow yaa nekkoon nervi bi yoroon benn pistolet bu mag doon tiire ci askan wi. Kooku da nga ko xam wala nan la def ba ci pour yow, ci lan la sukkandiku pour jël kàddu yooyu jëmale ko ci sa jëmm ji?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, mooy noon bi ma la wax, parce que noonu day topp nit ba si bàmmeelam sax. Ennemi masqué la quoi, ennemi boo xamante ni amaana xam na ma wala mu jege ku ma xam, génne ay kàddu yoo xamante ni maîtriser wu ko, xamu si dara, wax jëmale ko si man. Te man pourtant ba mu waxee, amaana interview yi ma def nii, xanaa bu dee même nekkul Sénégal mi ngi koy dégg wala mi ngi koy gis. Mais moom bu nekkee li muy wax dëgg la, na génn leeralaatal Sénégalais yi. Bu nekkee tamit dafa juum, nit ku dul juum amul, mu génnaat wax ni dafa juum. Ku dul daanu amul, dafa daanu.
Mais soxna si, yow après loolu jéem nga xam ci moom dara, laaj ko ay explication lan moo tax mu joxe sa tur wala dara wala lu ni mel?
Non, kooku xamuma ko. Xamuma ko parce que vidéo ba ma seetaanee, même numéro privé la wootee. Mais man li ma war pour xam ko maa ngi koy def.
Déposé naa samay plainte pour yoon def liggéeyam ba ma xam soxna soosu noonu di yàq sama der, di teg sama famille problème. Bëgg naa xam soxna soosu noonu ban soxna la ak lan moo tax mu def ko ak lan la si jublu pour jéem a yàq sama famille. Bëgg naa loolu bu baax, ku ma si jàppale ma jël pour ma xam soxna soosu ban soxna la. Ndax fen mënul nekk si kaw dëgg. Dëgg chaque jour mooy nekk si kaw fen.
Mais mel na ni ko xam sa famille la, parce que dafa ñëw say maam maamaat di lim di lim di lim ba ak sew tur. Moom lan nga ko gisee?
Non, man gëwuma ni ku xam sama famille la de. Waaw, parce que lu tax gëwuma ku xam sama famille la, ku xam sa famille buy wax day wax ndànk-ndànk, te li muy wax da koy maîtriser. Moom li mu wax maîtriser wu ko, xamul sama famille. Mais ku ma xamul, man ku ma xam xam sama famille, xam nga ni kooku xamul sama famille. Mais ku ma xamul nag, boo déggee mu wax wax ay tur, wax sama turu papa, automatiquement rek sama yeen bu gàttee rek da nga naan eh kii xam na waa ji. Fekk demee fa noonu. Man gëwuma ni ku ma xam la, ndax li mu wax, boo leen bëggee ma leeralal leen sama famille si ku ma topp ak ku ma topp ku ma topp, ngeen dégluwaat moom li mu wax, di ngeen xamante ni kii dañ koy dicté wala ñu am luñ ko bindal mu koy liir di wax.
En tout cas daal déposé nga say plainte, donc je ne pense que ni dina leer. Mais gis nañ que ni bi nga defee benn entretien, yëkkati sa kàddu jëmale ci kàddu yooyu nga xam ne ndaw si yëkkati na ko jëmale ci yow, Sénégalais yi bëree bëri dañ doon jéem a comparer maanaam yow casquette bi nga soloon ci entretien bi nga def ak bracelet bi nga xam ne takk nga ko. Waaw, gars yi ne nañ même bracelet la waa ji takk, mooy lam bi, même casquette la waajooju sol. Mbir mu ni mel tamit mel ni ku lay confondre, mel ni ku la bëgg a jël, bon, di wax que ni ñu bari que ni di wax que ni yow la, nan nga ko
Non, sunu borom day àtte chaque jour. Mbaxaneem ak sama mbaxane bokkul, lamam ak sama lam bokkul.
Nan nga koy firndeele?
Xaar ma woon la.
Acca.
Lamam ak sama lam bokkul, mbaxaneem ak sama mbaxane bokkul. Kooku dañu nduroowul ci dara.
D'accord.
Nduroowuñu ci dara, bu neexee Yàlla ak yonent bi rek. Moo tax ñuy wax nduroowuñu ci dara dara dara. War na ku tedd ki.
Alors nee na lamam ak lamu waa ji bokkuñu, mbaxanam moom ñuñoo ak mbaxana waa ji bokkuñu. Ñuñoo, lan ngay firndeele loolu?
Xaaral ma woon la.
Aca, ñu toog xaar ba xam Lan la ñuy
De un dama lay wan. Sunu forme ngi nii. Man ak moom ñaari forme yi.
Waaw.
Kii ak kii benn la.
Non, am na différence. Kii rouge de sol, yow yaa nekk.
Ah. Man maa sol mbaxane bi, maa sol lu noir li.
Ok.
Kii ñaar ñii forme yi ba xam benn la. Xoolal loos yi, xool biceps yi.
Doy na waar.
De un forme rek laa la wan agum quoi.
Mbaxana bi ak bracelet bi, lan nga ma ciy wax?
Mbaxane bi ak bracelet bi dama siy ñëwaat. Mi ngi nii, waajee ngi nii, mbaxane ma ngi nii.
Waaw, mbaxanaam dafa am, waaw, mbaxana.
Balaa man ma sol New York.
Waaw. Demal, ana beneen bi?
Mbaxane ma ngi nii.
Waaw.
Du gis ngeen ko?
Gis naa ko.
Sama mbaxane ngi nii.
Aye, wax na dëgg, fii moom bon am na différence ñaari mbaxana yi, je sais pas, du même mbaxana bi ci photo bi daal en tout cas.
Waaw.
Loolu moom dama koy firndeel moom.
Mais yii lañ wax, yii lañ def.
Waaw.
Lam bi laa lay wanaat. Sama lama ngi nii ak sama jaaro.
Waaw, lamam ak jaaro moo ngi nii.
Takkuma axiixa, lii laa takk. Waa ji lamam a ngi nii.
Sol fii même cap bi la sol, parce que boo xoolee fii, mën naa leen ko zoomal, ngeen xool cap bi fii nii, xool marque.
Waa ji lamam a ngi nii.
Travailler un peu les images.
Xoolal lamam.
Ba am ci.
Mooy lam yi am gàllaaj yi la takk, lam yi nga xamante ni si kaw day am gàllaaj.
Voilà.
Ba pare jaaroom axiixa la.
Xaw na fulu daal, dafa fulu.
Waaw, mais lépp dina gën a leer parce que maa ngi ñaan Yàlla lépp leer. Lépp dina gën a leer parce que damay ñaan Yàlla lépp leer naññ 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 naññ. Man loolu laay ñaan Yàlla te mi ngi leer ndànk ndànk. Mi ngi leer.
Alors ñooñu gis nañ li ñu wan. Man personnellement, bon, ba ma la xamagul woon, doon naa lire ay information man tamit, di comparer, di xool, mais sama xel ñaawoon na. Wante bu ma ñëwee tey ba gis la, li ma mën a firndeel daal ay xel ñaar. Parce que Waaw.
Waaw, taay bi sax tamit dinañ si ñëw. Parce que si lépp la ñuy ñëw.
Man bu ma amee leen lu may xel ñaar ci yow wala du yow.
Waajee ngi nii. Waajee ngi nii.
Waaw, gis naa ko.
Yéen ñi jàkkaarloog man, xool leen sama tànk, ngeen xool pointure waa ji. Xool leen sama pointure daal. 41 laay sol. 42, xoolal tànk yi, lii 41 la.
Gis naa ko, gis naa.
Wala 42 li mu sol nii.
Mënuma ko firndeel mais.
Xoolal yeel yi ak yeel yii nii taxaw ba xam benn la.
Dëgg la.
Léegi toogal ma wax la. Toogal. Man li ma lay wax nii mooy dëgg bi. Man bu ma la xamagul woon, doon naa liir, bon, njortoon naa ni peut-être yow la. Mais bu ma ñëwee ba toog, du ma ne du yow la, du ma ne yow la, wante taay bi xaw na maa xel ñaar, loolu daal mën a wax. Taay bi daal mel na ni am na différence, xaw ma nag yow la wala du yow, loolu du ma ci àddu parce que du sama domaine. Ginnaaw loolu aussi ñu jàll ci leneen, mooy gis nañ li ñu wan lépp, mën na am ay firnde la, mais lu ci am comme porté nga sa plainte dina leer. Lan la mën a wax, est-ce que ñooñu actuellement buy génn ci mbedd di nga tiit nit gàllankoor la, nit song la wala lu mel, jàpp ne yow yaa doon tiire wala lu mel?
Pour te nit dajeek man téema wala naan ma ay nii benn civil.
Ah bien sûr, parce que tamit sénégalais yi ñu ngi lay ŋàññi sax.
Civil bu ko def dootoo ko defati.
Lay wax ni.
Barke alxuraanu karim. Civil bu ma dab dootoo dabati ñuñu. Gayen man Kunta laa sant, Assane Kunta mooy sama pap. Ku ma kar dootuma karati. Ndax li may wax waa parcelle ñoom xam nañ ko, ndax parcelle yëpp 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 ñi ngi sama ginnaaw. Te man seul ba nga may woo nekkuma fi woon, da nga ma fekk ma loolu sama.
Da nga génnoon.
Te si mbedd bi laa ne woon. Ba may ñëw lu ma taal engin laa taal ñëw, lu ma sol carax. Dama la nduru ku làkkatu woon wala ku tiit wala ku ragal.
Mel na ni perturbé woo.
Waaye yow yaram, man à l'âge de 4 ans laa commencé dund lu métti ba nii ma toll nii. Lii tiitloowuma, ragalloowuma, bàyyiwuma ci xel nit. Li ma ci bàyyi xel mooy autorité sénégalais yi, état bi laa bëgg ñu teg liggéey bi ci yoon, génneel ma femme bi, tegal ma ko sama kanam, mul wax ma wax. Mais bu weesoo man ñu kese, man fu ma bëgg dem dama fay dem, lu ma bëgg dox dama koy dox. Du ma nangu benn civil di ma utal sens interdit, parce que ci dëkk bi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Man daf ma leer la leer yàlla ni nit bu ma laalee guerre mondiale mooy am. Waaw.
Alors ñooñu gis nañ sa posture ci mbir mi, bon, naqarlu nga ko, nee nga du yow, dan la koy nangul aussi. Ginnaaw loolu aussi, Dof Ndeye moo nekkoon kan ci yow? Parce que doon nañ la dégg di dégg Dof Ndeye.
Waaw, loolu tamit su ma juumul moo tax sax ñu bëri gën ma xam. Sama vidéo boobu man ak Dof Ndeye moo tax ñu bëri gën ma xam, parce que musuma génn ci internet, moom moo ma njëkk dugal ci internet. Ñu amoon benn maag moom prise de gueule bu ndaw, ñu caméra dugal ko ci internet bi, moo tax sax ñu bëri xamoon nañ ñu mais xamuñu ko woon. Moo tax ñu bëri léegi bu ñu jaaree fii ñu xam ni kee moom mooy ñu. Maag moom sunu problème benn problème bu ndaw la woon rek, mais maag moom lu nice la ñu mus a dund, dund nañ ko ay ati at. Nekk na sax suma gàlle inte 17, ñu dund ay ati at. Xamoon naa jabaram dëggeen Mami Ndooy. Waaw, donc fréquenté naa kër dëggeen. Dëggeen mos na ñu toggal, c'est bon. Waaw, Mami Ndooy su ma juumul tamit ànd nañ man ak jiili baali ji ak moom.
Dof Ndeye borom ñaari galo la.
Ah.
Ñaari jabar la yor.
Waa, dégg naa la yoroon nag, mais instant bi dégg naa mooy loolu noonu, mais ñaari jabar la yoroon nag quoi.
Sa diggante ak moom?
Comme?
Genre sa xarit la woon, tey dafa dëgër tamit, coow lu ko indi ak tout ça, est-ce que mën nañ ci xam dara?
Sama gaañ la woon. Koo xamante da nga doon dem gàllem, muy ñëw sa gàlle, sa partenaire la.
Loolu féewale.
Mooy vidéo boobu noonu doon circuler, nit ñëpp gis ko. Vidéo boobu noonu, parce que sa nit même boo leen jotee war ngeen mun a toog waxtaanee ko wala ngeen toog trouver solution. Mais ndeke moom daf ma woo pour ma ñëw, pour mu am benn caméra bu ndaw pour mun ko tëmbal ci internet bi pour joobee business boobu noonu. Est-ce que comprendre nga? Waaw, non, moom naa moom loolu la si jóg la woon. Mais man nag ba may woo koñam pour ma ñëw, xalaatuma woon loolu yëpp. Su ma xalaatoon ni jiili daf may préparer wala dara, boobaa dama fay dugal loo xamante ni moo ma fay dugal, te su may génn loolu moo ma fay génnee. Mais alhamdulilah, dugg naa fa si jàmm, génnaat fa si jàmm, kenn wokkuma, kenn xuriwuma. Mais amaana nag vidéo boobu noonu moo tax ba tey nit ñi sax ràññee ma bu baax a baax a baax. Ba mu weesoo tamit sunu business boobu noonu, man ak moom ba nii mi ngi si boppam, man maa ngi sama bopp.
Alors ñooñu, waxtaan bi neex na, mais tey jii lan ngay sentir ginnaaw mbir mi nga xam ne yëkkatiku na, nga jàppee ko injustice bu ñu teg ci sa kaw? Nan ngay dundee actuellement ak mbir boobu?
Actuellement mbir boobu noonu métti na, méttiwul, parce que lu tax ma ne métti na méttiwul, nga xool doomu aadama mu am ndey ak baay, papaam gaañu yàgg na, nga génn ci internet bi tudd ay fameem, yàq papaam lu ñaaw, surtout ku génn àdduna. Loolu moo ma gën a métti ci mbir mi. Li mu yàq sama papa moo ma gën a métti ci mbir mi, lu ñaaw li mu yàq sama papa, te loolu muy wax amul, du dëgg, du dëgg. Soo ma laajee nag ci sama famille dinaa la leeralal, mais loolu mu wax du dëgg.
Wax ñu sa famille ak li mu wax, lan moo ci dëppoo?
Waaw, moom dafa ne man maa ngi tudd ñu juddoo unité fan Grand Dakar, yaroo fan unité 10 terrain Indochine, loolu la wax, n'est-ce pas? Si ki ma topp mooy kan? Abidine Kunta. Après mu lim Xaadim, lim Fatima, ne man awma rakk, maay caat. Ah, ne sama papa agresseur la woon, événement naar yi la tekkee. Waxul dëgg.
Lan mooy dëgg bi?
Man unité 10 laa juddoo.
Unité 10 ko juddoo.
Terrain Indochine. Am rakk bu juddoo waat unité 10 terrain Indochine, tudd Bamba Kunta. Moom mi ngi génn àdduna si ñaari rakk ndar yi. Yàgg na nag ba mu génne àdduna ak léegi. Waaw, sama yaay tudd Tàkko si, sama papa tudd Assane Kunta. Sunu taawu kër tudd Abu Kunta. Abu ku topp si moom, moom ki mu naan si ki laa topp, kooku moo topp si Abu, moom mooy Cigitoo. Cigitoo après Xaadim, Xaadim après Fatima, Fatima après Abdou Xaadir, Abdou Xaadir man la ñuñu, après Bamba Kunta. Sama papa événement naar yi, man boobu xale laa, liñ ma si expliqué te ñi ma ko expliqué ñëpp benn wax lañ ma wax, te yàgg na bañ ma ko expliqué. Nee nañ ma événement naar yi, sa papa dafa jël naar yu bëri dugal leen ci biir kër gi, taxaw ci buntu këram ne fii ku fi laal naar dootoo ko defati. Te ñooñu mu couvrir woon, da leen couvrir ba ñu dellu seen dëkk, nit laalu leen puso. Mu ñëwaat ne sama papa dafa nekkoon cinéma fan alak bar xaw ma fa la doon garder. Waaw, sama papa musul garder cinéma. Sama papa jàmbaar la. Moo tax ma bëgg tamit benn affaire. Sama papa am na ñu ko xam, ay kilifa yu ko xam, ak ay borom daraja yu ko xam, ak ñu ñu xam ci dëkk bi ñu ko xam, ndax nitu nit ñi la woon. Ku mel ni See Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, suñu sëriñ, man moo ma tudd. Waaw, moo ma tuddee sëñ Abdou Khadir Mbacke Kunta, moo tudd sama rakk tuddee ko Bamba Kunta. Moom xam na sama papa bu baax, ndax daanul jóge suñu kër. Maa ngi koy ñaan, sama wóllëre papa la, maa ngi koy ñaan mu génn setal sama deru papa. Ku mel ni Tafa Gueye mbër, femme bi tiim na ko, wax na turam. Sama wóllëre papa la woon. Waaw, dund na ak sama papa lu bëri, moom moo ma gën a xam sama papa. Maa ngi koy ñaan mu génn setal sama deru papa, ndax sama papa dafa dee, ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo mën a setal deram. Ku mel ni Père Dégol, papay Boy Niang, sama wóllëre papa la woon. Maa ngi koy ñaan te Yàlla tax mu génn setal sama deru papa. Des na ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni nit ñi xam nañ leen bu baax ci dëkk bi, ñoo ma gën a xam sama papa. Ñoom maa ngi leen di ñaan te Yàlla rekk tax, man waxuma sama problème, ñu setal deru ki nga xamante ne mi ngi ba àllaaxira, muy sama papa Assane Kunta. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Kooku nekk na papa boo xamante ni li war si ñun yëpp def na ko. Ba tey bu dekkiwaatoon ñuy tànn bàyyi, ñun moom la ñuy tànn. Ba tey sama papa bu dekkiwaatoon ñuy tànn bàyyi, moom la ñuy tànn, ndax jàmbaar ju mel ni sunu baay gisuñu ko ci àdduna. Jàmbaar ju mel ni Assane Kunta, non non, amul ku ñuy xool nga doy ñu jàmbaar ju mel bi nga mel ni jàmbaar bi Assane Kunta doonoon. Kooku papa kookoo gën ci bàyyi fi mu tëdd, Yàlla na ko Suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax. Mais ñaan naa loolu tamit ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan seen kii bi, Dakar People bi, ñaan naa leen Yàlla ñu génn wax ci li ñu xam sama papa, waaw.
Alors kàddu gi rafet na bu baax a baax. Lan mooy nekk sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy samedi, incha Allahu rabbi, dañoo woote benn conférence de presse terrain Indochine fi ma juddoo la ñu woote conférence de presse. Maa ngi siy woo monde entier, rawatina waa Parcelles Assainies 1 ba 26. Parcelle munuma am lu gën Parcelle, munuma am li nga xamante ni moo ma gënal Parcelle. Man Parcelle, ndamu Parcelle moo ma gënal tiyaaba. Man dëkk bi yëpp, Parcelle moo ma gënal fépp fu ma munti dem. États-Unis sax su ma fa demoon, Parcelle moo ma gënal, ndax damay ñibbisiwaat. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla nag bu samedi, di ñaan tamit mbëru Parcelles yi, di ko commencé si Modou Lo. Man ak moom am na lu ñu jot a dund lu bëree bëri bëri bëri, jàngandoo nañ, foowandoo nañ. Maa ngi koy ñaan moom mi nekk ci kaw ci mbër yi ba ci suuf ba ci booy yi, di ñaan Yàlla ñëpp ñu ñëw teewe conférence de presse boobu noonu samedi.
Yaa Modou Lo dafa am lu tax seen diggante Modou Lo?
Modou Lo sam partenaire la.
Ah bon?
Ñoo fa wandoo fii unité 10 fii. Ba muy bëre mbapat ak ba nii mu fii mu toll nii ci làmb. Amul combat am bu ñu mus a fekk fii nii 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 te demuñu. Amul combat am bu mus a ñëw te junnaluñu ay nit billet wala junnaluñu nit ay nit tiset. Moom tamit muy jàmbaar, nekk jàmbaar, nekk bañkat, nekk koo xamante ni tamit du dugg si lu yoonam nekkul. Fan yi paase rek, Modou, maa ngi lay nuyu waale tamit di la remercier. Ah, fan yi paase rek am na benn problème bu ndaw bu ma nekkoon, dama ko woo téléphone wax ko ko, mu yónni nit ba si man, yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko, na ma fajal problème yooyu noonu. Modou, maa ngi lay woo si conférence de presse bi, di woo Parcelle, mbër yëpp, xale ba ndaw, di woo jeune Parcelle yëpp. Su ma limee damay juum. Parcelle 1 ba 26, mafia yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ne nag ñu seen doom tiitul, ragalul. Ñee nekk Europe di wax nag, fa la ñuy nekk di wax, mais ku ci taxaw fii Sénégal, taxaw sama kanam wax, ma joggati la.
Jërëjëf. Comme neen ko gisee, mu nekk kàddu moom mii di ñooñu di doon sekk waxtaan ak moom ñeewal mbir bi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci moom. Man moom personnellement, benn témoignage ma ci mën a amal mooy HLM Grand Yoff bi ma dëkk, ba ma fa nekk di seetaan ay vidéo, di xool, di gis internet comme ni ko ñëpp di gisee, doon naa njaaw njort que ni kii kat liñ koy méngaleel mën na am moom wala du moom. Wante wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ba toog xool ko, ba mu amee lenn lu may laam-laamee daal mooy taay bi. Wax dëgg Yàlla, parce que kii ndaama la loo xam ne boo xoolee photo bële am kooku moo ko mel ni ku ko sut. Mais nag waxuma ni moom la wala du moom, dama témoignage rek xam comme moom def na plainte tam, lépp dina leer incha Allah. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.